Barakaatu. Ñu ngi nuyu bokk ñu teewlu yëpp ci turu Serigne Amdi Fall mi toog di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ñaan Yàlla sunu borom mu guddal aw fanam te wéral ay cëram, mottali yéene ji mu am ci liggéeyu maamam bi te ànd ko taalibe yëpp. Di jottali nag kàddu yoo xam ne mu ngi bàyyi ko ci moom, jëm njëkk ci njabootu boppam gi di njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Kàddu gi nag di kàdduy cant ak kàdduy ngërëm ci liggéey bi nga xam ne moom la ko Cheikh Modou Mountakha doon taxawaloo, muy ñaari ajjuma yi ñu génn di ajjumay Touba. Sëriñ bi santoon ko ñu daje feesa penku jumaa ji su jullikaay ba, tudd Yàlla waxtu yi nga xam ne tànnaloon nan nu ko. Sëriñ bi waxoon nu yaatal ndigal li mboolem buntu kër maam Cheikh Ibra Fall yi, ñoom ñëpp nu àndandoo wuy si taxawu liggéey bi nu kawe njortam, nu raw noo xam ne fooge woon na ko noonee. Démb Cheikh Modou Mountakha yónnee ndaw fi moom di ko jottali ay cant ak i ngërëm, di ko xamal ne ko ni mu bëggee woon liggéey bi defe na ko ni. Kon nag na ko leer ni sant na ko, gërëm na ko, waaye sant na njabootu Cheikh Ibra Fall gépp. Moom nag su ko Cheikh Modou Mountakha santee, moom it mu saña nag sant nag njaboot gi nga xam ne moom moo leen santoon liggéey bi ñu taxawu ko anam yi gën a rafet na nga xam ne la ko sëriñ bi bëggee. Kon sëriñ bi di wax ne mi ngi sant mbooleem jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci buntu kër maam Cheikh Ibra Fall, tudd maam kër maam Saliou Fall, kër Cheikh Modou Moussa Fall, ba ci kër maam Gunda Fall. Mun jëwriñ yëpp sëriñ baa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal sama borom doon leen a taxaw, doon leen a wéral ba liggéey bi waxtu wu rotee ñu mën koo jëfe ni ko sëriñ bi bëggee. Mi ngi sant mbooleem njaboot gi nga xam ne ni ñu ko waxee woon rek, ñu seen Cheikh Ibra Fall gërëm seen i maam wala seen i wajur, wala njabootu Cheikh Ibra Fall gi gërëm seen i maam wala seen i wajur, nga xam ne ànd nañoo moom si ndigal bii na ko sëriñ bi bëggee ba mu amee ko noonu. Kon ñoom it ñu ngi leen di sant, waaye sëriñ bi di sant taalibe yi fu nu mën a ne, xam ni lépp lu taxaw ñoo ko taxawal, ndigal lu daanu rek ñoo ko daanee. Kon sëriñ baa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla dolli leen kattan ak wér, Yàlla yokk seen xéewal ba waxtu wu ndigal rotee ngeen mën koo jëfe ñi nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne moo jëmoon ci kàddu yi cant ak ngërëm yi sëriñ bi waxoon ne nañ ko ko jottali ci njabootu Cheikh Ibra Fall gi. Ñoom ñi ñu yilif ñëpp ñu ngi leen di sant te di leen ñaanal. Li si dolliku, sëriñ bi waxoon nu def ab soññee. Kenn ku ne xam na ni am na liggéey bu ñu dëgmal, di liggéey bu màgg boo xam ne ndigal la lu bàyyi ko woon si sëñ Tuubaa ñëw si maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu di ko taxawu ba mu agsi fi moom. At yii yëpp ñu di ko taxaw si anam yu rafet, muy tëbaski yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Sëriñ bi wax ne dafa bëggoon lépp lu nu jëfoon daaw ñu jëf ren lu ko ëpp, ndax xam nañ ni yoon yi moom jëfi tey ju ne day gàcceel jëfi démb ji. Kon sëriñ bi wax ne mi ngi soññ mbooleem njabootu maam Cheikh Ibra Fall bi, mi ngi soññ képp ku di ab taalibe bi te sa yaakaar aju si maam Cheikh Ibrahima Fall, nga daal di taxaw def sa yitte si saytu ay tabaski, andi jox jébbal ko ko, mu jébbal ko ki nga xam ne mooy suñu yaakaar di Cheikh Modou Mountakha. Ñu ngi sàkku nag lu mu gën a teele moo ko gënal, ñu teel koo dajale, teel koo yóbbu, teel koo jébbal Cheikh Modou Mountakha. Su ko defee ñu toogaat di xaar leen ndigal. Kon sëriñ baa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Képp ku jot si ndigal li xam ne mën koo jot li, mën koo yaatal, te xam ne daal sëriñ bi soññee na si ndigalul tabaski yi, bëgg ñëpp taxaw si. Kenn ku ne loo si defoon daaw nga fas yéene koo weesu, ngir xam ne liggéeyu Cheikh Ibra Fall moo mel noonu, dañuy yokk jëm kanam waaye du deltu ginnaaw mukk si àddina. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla sama borom kattanal ñu ba lépp lu nu si sàkku nu am ko, te lépp di aw fanam mu gudd ak wéram ak yéen ji mu am si liggéeyu Sëñ Tuubaa bii, si liggéeyu Maam Cheikh Ibra Fall bii, suñu borom kattanal ko ba mu def si lu kawe njortam te ànd ko taalibe yëpp. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, sëriñ bi waxoon nag nu jottaliwaat ay kaddu, muy kaddu cant ak kaddu ngërëm, mu jëm si mboolem waa bitim réew, ñu tuddee waa diaspora bi, ñu nekk Europe ak Afrique ak Amérique ak Asie, fu nu fi mën a nekk si àdduna te di teewlu saa su ne ndigali sëriñ bi, waxtu wu rotee ñu jëfe ko ni ko sëriñ bi bëggee. Sëriñ bi nee na mi ngi seere ni liggéey bu mujj bii mu leen santoon jëfe nañ ko na nga xam ne noonu la ko bëggee woon. Waaye mu leen di soññiwaat ñoom it ci tabaski yi, xam ne liggéey la boo xam ne ndigal la lu dul wàcc la, te ñoom ñu am ci taxawaay boo xamante ne bii taxawaay ba mu solo la. Kon ñoom it nañu xam ne fu nu mën a nekk ci bitim réew, Muy Europe, muy Afrique, muy Amérique, muy Asie, fu mu mën a doon, sëriñ baa ngi leen di soññi daayira ya fa ne ak murit ya fa ne, kenn ku si ne na def yitteem ci fexe ba sàkk ay tabaski mu ànd si lii nga xam ne moom la sëriñ bi fas yéenee jébbal jëwriñu Sëriñ Tuubaa ji di Cheikh Modou Mountakha. Sëriñ bi nag mi ngi leen di ñaanal fu fi ab jëwriñ nekk si Europe ak si bitim réew, si diaspora bi, na soññi mbooloo ma nga xam ne ñoom la àndal sa liggéey boobu ngir nu mën koo taxawu si diir boo xamante ne bii diir bi sëriñ bi sàkku la, nu mën koo taxawu ngir mën koo jébbale. Sëriñ baa ngi leen di sant nag, di leen gërëm te di leen ñaanal yàlla nañ ci am ak jàppandal, te liñ ci yaakaar lépp suñu borom defal nu ko si. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.